Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk fi teew yëpp ci sunu kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ci turu Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Fas yéene jottali ay kàddu yoo xam ne nag kàddu yu ndigal la, mu jëm ci baatub ndigal boo xam ne bii sëriñ bi jot na ko, mu bàyyi ko ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha di jëwriñu Sëñ Touba. Yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram. Ndigal li nag jëm ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ak ci mboolem ku dib taalibe rek te sa yaakaar génnut Sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Kon nuy jottali ndigal ci jataayub ndigal bii nga xam ne ñu ngi ko amal fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci teewaayub mbooleem njabootug maam Cheikh Ibra gi nga xam ne sëriñ bi moo sàkk woon ñoom ñëpp ñu teew, ndax xam ak jàpp gu mu jàpp ni mook ñoom a bokk Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal lu fi mas a ñëw nag fi moom jottali na ko ni ko sëriñ bi bëggee ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko séqal, ñoo xam ne bëgg noo doon ay nawleem, bëgg noo doon ay bokkam, waaye liñ bëgg mooy doon ay taalibeem rek, ndax loolu la leen Cheikh Ibrahima Fall faggul. Te it ci loolu rek lañu mën mas a sax, muy njaboot gi nga xam ne li dalee ci kër Cheikh Modou Moustapha Fall mi nga xam ne moo jëkk a wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, ba ci kër maam Saliou Fall mi nga xam ne moo dem caatam, da jàll ci kër maam Saliou Fall mi nga xam ne moom it mook Cheikh Ibrahima Fall la bokk lépp, muy maam Saliou Fall moom Daaru Xafoor. Mboolem njabootuk Cheikh Ibra Fall gi teew nañ fi. Xam naa du aaja ñu di ko lim, waaye ku fi teewut, jëwriñ ju fi teewut it, ña nga xam ne ñooy say ndaw teew nañ fi ci sa tur ak ci turu njaboot ga, ndax kër gi moom genn rekk lanu, benn baat rekk fi am. Kenn ku ci teewoon mel na ni teewal na ñëpp, waaye safoo gun safoo ndigal ak xam gu nu xam ne ndigal moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi, moo waral waxtu wu baatum ndigal bi jógee rek kenn ku ci nekk def sa yitte si am si taxawaay ba nga war a am, ba li nu sëriñ bi digal lépp nu mën koo jëfe na ko sëriñ bi bëggee. Ndigal lii nu toll nag day ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha, jaar ci Cheikh Modou Bachir mi nga xam ne moo yor kàddoom, yëw ci sëriñ Amdi Fall mii di jëwriñu maam Cheikh Fall. Ndigal li jëm ci yeesal gu nu war a yeesal bërëb yoo xam ne sëriñ bee ko tànn, bi ci jiitu di corniche bi nga xam ne moo wër, mooy corniche bu njëkk bi wër jumaa ji, tàmbalee ci fii nuy wax poste contrôle ci Daaru Marnaan fi garas bu njëkk bi newoon, ñëw ba corniche su sëriñ Cheikh Saliou, jàll ba corniche su Madiana, dem gaarasu Daaru Musi, jàll ba corniche su Gédé, jóge fa dem ba corniche su Daara Jolof, ñëw corniche su Ndaamaatu, ba dellu si fii nga xam ne mooy poste contrôle bi. Sëriñ bi wax ni la mu bëgg te digal ko sëriñ bi ak njabootu Cheikh Rafal mooy tëli boobu yi nga xam ne moo jaar foofu ba wër yaari wet yi ko séq, wet gu ne la fa nekk te wuru faa nekk, njabootu Cheikh Rafal gi dindil ko ko ba mu set wicc, ba mu leer naññ. Muy lépp loo xam ne bu tëli bi li nga xam ne moo séq tëli bi ci ñaari wàll yi, wetuk ndeyjoor ak wetuk càmmooñ, wet goo ko bàyyi ko rek lépp lu fi nekk loo xam ne bokkul ak la fa war a ne, maanaam fa kër ya tàmbalee ba ci tëli bi lépp lu fa ne sëriñ bi nee na nañ ko dindi leeral ko. Wetuk càmmooñ jeet li dale ci tëli bi bay àggaat sa kër ya lépp lu fi nekk ñu leeral ko ba mu leer naññ. Loolu ndigal la loo xam ne bàyyi ko na ci sëñ Touba ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall, te sëriñ bi fas yéene koo jëfe ni mu ko waxee te ànd kook njabootuk Cheikh Fall. Leneen li ci dolli ko mooy bu nu bàyyi ko ci liggéey boobu sëriñ bi dafa wax nu dem sa Ndaamaatu, foofee ñuy wax kambi Ndaamaatu, kambi naar ya, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, miin nañ ko. Sëriñ bi la mu bëgg foofa mooy kàmb yooyee, gannaaw bi boroom xam-xam yi mu tànnoon yóbbu leen fa ñu saytu ko ngir lu saafara la fa nekk, ndox ma fay ball ak la fay feeñ. Sëriñ bi sàkk woon bu nu bàyyikoo ci corniche bi ñu dem fa Sëkk ko ba mu maase, ràmbale ko ba mu fees dell, sëkk ko. Loola mooy ndigali ñaareel li nga xam ne bu nu bàyyeekoo ci bu liggéey bii àggee muy corniche bi rek, foofa la ñuy jubal. Bu nu àggee man koo maasale ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee. Mu wax ni sa kàmmi ngelamu ya. Bu loolu jàllee ñu war a jublu nag ci marché Ocass. Marché Ocass it sëriñ bi dafa wax ni li dalee fii ci station bi nekk ci 28 jubal wuti penku jaar ci digg biir marché bi, mbedd moomu danoo wax ni 20 mètre ak 8 moom la yaatoo, moo tax ñu naan ko 28. Mu wax ni mbedd moom yi la bëgg nu topp ko ba sa kër Baye Daam Dramé ga, lépp loo xam ne mi ngi ci kaw mbedd mi loolee nu jëlee ko fa ba mu set wicc. Waaye nag da see boole ni mbedd yi nga xam ne ñoo soqi koo ci mbedd moom yi ci biir marché bi dugg càmmooñ ak ndijoor, mbedd yooyu it nu topp ko, moom it lu fa ne nu dindi ko. La nga xam ne moo ne sa gannaaw marché baat muy fa ñuy wax njóobeentaay foofaat ak li wër marché bi, jëmmi marché bi, moom it lépp loo xam ne daal bokk na ci yoon wi loolee nu dindi ko ba bu fa oto jaaree waxtu bu mu fa jaaree mën a jàll fu waxtu ko soob te du am benn jafe-jafe. Loolu la sëriñ bi bëgg nu defal ko ko. Mooy ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci Cheikh Modou Mountakha ñëw ci sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi waxoon nag nu woote ngir leeral ko ak it ngir soññee ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi tem teg leen ci kanamu njaboot gi. Ñoom ñëpp ñi ngi nii teew. Dañuy jox kàddu gi xam naa ne sëriñ Fallu jëwriñu sëriñ Modou Aminta Fall, su ko defee ci kàddu jëwriñ ji di sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, moom it mu def soññe bi nga xam ne moom la sëriñ bi sàkku fi moom mu def ko mu jëm ci mbooleem taalibe yi, muy woote bi ak soññe bi ak yëgle gi nga xam ne ñi nekk ci barab boobu ci kaw yërmande ju sëriñ bi am muy sàkku ci ñoom. Képp koo xam ne yaa nga fa ak loo xam ne méngoowul ak lii sëñ bi bëgg nga teel koo dindi balaa ndigal lee egsi, ndax sëriñ moom fas na yéene li ko sëriñ Touba digal mu def ko na ko sëñ Touba bëggee.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi siyaare suñu kilifa yi tedd yi fi ne, di waajur, di sang ak suñu bokk taalibe yi yéen bokk wuyu seen ndool ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp. Ak kàddu yi ma jox de moom ndax naa damaa wuyu si woon ngir déglu ndigal rek, waaye wuyu si woon ngir di jotale genn kàddu. Waaye ndigal nag fu mu la dawee rek moom foo la moomee. Te kaay la mu wil la suñuy wax, kaay la mu wil leen waxoon, kaay la mu wil nag mooy kaay la jël. Sëñ moom wooteem bu ne kaay la jël lay wax. Kon ku mënta ñàkk da nga ñëw jël si. Sëñ mu demee Fall bu baax ma daan wax naan kaay la mu jël mu indi leen ndab yi la, indi leen ndab yi nag ku mënta ñàkk da nga yóbbu sa ndab ñu defal la ca. Sëñ moom li bëgg lépp am na ko, waaye duñ ci may dara nag, duñ ci abal dara, da nga koy jaay rek. Kon ndigalal sëñ Tuubaa lii ñëw ko Cheikh Ibra Fall na mel ni sëñ Blaat Mbàkke lam digaloon sëñ Modou Aminta laaj ko ni ko suñu yaari kër daa mbañ. Sëñ mu ni ko waaw, mu ni ko kër gi man muy kër sëñ Tuubaa, ku toog fii ma toog war a digle digle woo, war a tere tere woo, ko toog fii ma toog lekk nga mbañum kër sëñ Tuubaa. Yéen seen kër googu yi xam ngeen seen mbaña. Mu ko waaw Fall ndi bëggoon koo xam. Mu ne ko mooy ndigal jógee kër sëñ Tuubaa ñëw kër Cheikh Fall jëfe ko leen ko, fu mu ko defee de lekk ngeen mbañum kër Cheikh Fall. Kon mbañ moom nag Yàlla dogal na ba fi Cheikh Fall nekkee ba léegi kenn mësu koo lekk. Ñu fi nekkee di fas yéene jéem a yooyu seen ndigal nan fexe moom mbañ bu mu ko lekk. Tuubaa gi nag wax nañ ni fi Cheikh Fall nekkee sëñ bi ne fi ak mag ñi ñu am nañu ku ñu waxan Fall Cheikh Fall ni ko mu defal sëñ bi dañ lakk na Tuubaa, lakk mooy am ñag. Mu ne ko ah, mu ne ma def foo seen la ñagee Tuubaa ma la foo seen yi. Cheikh Fall digga dane ko ab lakk la koy ruur ca lakk ba la juddoo. Ab lakk ne la koy ruur ci biir lakk ba la juddoo, waaye du génn, du ne ci biti di ñàkk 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 ba di ko ruur. Kon nag day mel ni kon ñu ne ci biir dëkk bi, kon xëy na li fi naqar sëñ bi, ñoo koy def ba sëñ bi dina ko terewaat. Kon nag sëñ bi nee na mu sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda ci kàddu jëwriñam ji di sëñ Cheikh Fall mu sëñ Modou Moussa, ñu gën ko xam ne Cheikh Ndiaye Mbengue. Sëñ bi nee na mi ngi digal bépp taalibe mbaa bépp mbokk, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen Cheikh Fall nag, ndax fi ne kat ku fi beru barab kat kenn ne fa ku dul yow yaa fay doon Cheikh Fall, ndax yow lañ koy tudde, yow lañ koy moobale. Kon nag kàddu Cheikh Fall gi ñëw ko sëñ Tuubaa, sëñ Amdi Modou Mbenda neen ñëpp Mi ngi koy yëgal, mi ngi koy yëgal ñëpp, di ko jàppaloo ñëpp. Bëgg nag nu fet la seen laxasaay def ko na ngeen defan ci marché Ocass, marché gaar ba. Marché gaar ba day yaakaar naa ba ngeen ci demee la ca borom bëggoon am na ko ca, xolam seet na ci guy, sant na ci, gërëm ci. Moo tax xam naa ne lii seen kanam itam yéen dong la ci doyloowaat, yéen dong la ci yaakaar, yéen la ko mën a digal. Ndax yéen ñi nga xam ne yéen genn kàddu du ngeen am muy baatu ndigal. Fi ne léegi tey ci kanam tuuti rek ñu woote woote boo xam ne day yaakaar ne bokkuñu ci te ñëpp lañuy woo. Fi ne léegi tey ñaar jege ñuy woote jumaa yi ak jàkk yi, su boobaa dañuy yaakaar ne ñun bokkuñu ñuy woo te ñu ñëw ñëpp la sama borom woo. Ñun nag ginnaaw dina woote woobee ndigal, kon ndigal na ko gën a fedd la bu baax, da gën ko jàppaat. Xam ne ndigal mooy sunu dund, mooy sunu koom, mooy sunu alal. Ndigal nag jëfe ga moo lay jëriñ, waaye dégg du la jëriñ dara, danga ko jëfee. Kon sëñ bi nee ndigal lii sëñ Tuubaa digal Seera Faal te yéen yéenay Seera Faal ak taalibe ak njaboot yëpp ak wëlëre yi, sëñ bi nee na mi ngi koy digalaat ñëpp nag, di ci woo, di woo ñëpp. Ku si yaakaar ne ci sëñ Tuubaa mbaam na ci Seera Faal, sëñ bi la ci woo. Ndigal nag dafa mel ni xam naa 24 ci weeru tubaab wii nu ne di février, da doon tolloog ajuma, ñu ko ba ci suba sa ba bis, waaw, ba bis delsi muy 24 février.
Waaw. Àjjuma. Waaw, buñ Kazu Rajab ba bis bi delsi. Waaw.
Ci lañ koy tàmbali. Duñ ko bàyyee nag kii loolu daa àgg mbaa ndigal bàyyiloonu ko rek. Ah, nu ànd ak lan amoon nag, nu ànd ak moom ab yar ak teggin rek. Fas yéene daal moom bu ñu yàq loo xam ne yàqaloo ñu ko, bu ñu laal lu ñu laaloo wut. Nu fas yéene daal lépp lu leen bokk ci nan ko dindi. Loolu ci war a bokk te nan ko laaj. Nu ko waxee rek loolu ñu dindi ko. Xam naa rek du ñàkk ñu ñaan intervention yi ndimbal, bëgg a def fa sëñ bi mbaa ñu dem feneen dafa jaar, bëgg ñu bàyyi leen fi lii mbaa ñu defal leen lee. Waaye sëñ bi daal li wax dégg na ko, kon daal la wax ñaari wàll yi.
Waaw.
Lu fi ne te waru fee nan ko dindi. Loolu nag koo ci xam ni yaa ngi koy dégg ci biir Tuubaa mbaa foo mën a te am fa dara loo xam ne lu war dina la teel ko dindi léegi balaa ndigal lay jóg. Sëñ bi Fall Modou Mbène daal nee na fas na yéene li sëñ Tuubaa bëgg dana ko def, nu itam fas na yéene li sëñ Modou Mbène bëgg daal daan ko def. Kon nag fu fay ne te nekk foo xam ne waroo faa ne mbaa nga def loo xam ne waroo ko def, dindi ko balaa ndigal a jóg. Bu ndigal jógee kat bu ñëwee moom lépp lu ñuy maasal dindi ko ba mu des ci tëri bi képp ak kër yi. Kon nag sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp te gërëm ñëpp ci woo gi mu ne moo ngeen wuy si te fas yéene jëfee ndigal rek tax ngeen wuy si. Kon nag yàlla na sëñ Tuubaa jëkkaloo ndigal yëpp ba mën koo jëfee na mu ko bëggee, guddal fan yi baax te wéral yaram yi, loolu yi kàttan yi xéewal yi. Ñun daal noo déglu ndigal rek di ko fas yéene jëfee. Kon nag noo ñaan sa borom Cheikh Moussa Fall mii di sëñ Amdi Modou Mbenda di maam Cheikh Fall, suñu borom yàggal nu ko fi te wéral ko lool ba lim naa la liggéeyal maam yëpp mu def ko nu ko jortam ak waajuram yi. Cheikh Mountakha Mbacké mii di sëñ Tuubaa moom sëñ Bassirou Mbacké, noo koy ñaanal mu gën fay yàgg te gën a wér ba naa yim naalal maam parce que liggéeyal sëñ Tuubaa mu def ko nu ko jortam te ànd ko moom. Yéen murid itam sëñ baa ngi ñaan sa borom kattan leen di wéral leen nag te man loolu leen ndigal yëpp ngeen yàgg ko jëfee lool rek. Noo ngi jégalu bu baax nag te sant bu baax te soñ ñëpp rek fu murid nekk daal ci kaw suuf, yaa xam yaa ngi Sénégal ci fukki régions yi ak ñeent wala yaa xam ci diaspora ba foofu mën a ne, ndigal li moom bokk ci yomb na léegi. Ndaw yi daa bari lool. Western nañu am na lu ñuy wax transfert de Wave, am na lu ñuy wax MoneyGram, am Ria, am Pasu, lu ne nga fi daal. Kon nag fooy mën a nekk rek di bëgg a ñëw ci liggéey bi mën ngaa daal di ñëw, ndax dugalal sa ñaq ca foofee nga ne mu fekk sa bi fii mu ne. Ndax am na ñoo xam ne day war naan ndox di war a xéewlu, oto yi am gasoil di ko ñu ko ci def muy dem di yóbbu liggéey bi ka ñëw. Li ci war daal bari na te ku ne xam ne la ci doon. Kon nag ñëpp jàpp rek, kenn ku ne na jàpp ne ndigal li yaa tax mu jóg. Su ko defee loo ci am nga def ko ca te ñaan ci la nga bëgg lépp, suñu mën na la ko. Kon jërë ngeen jëf, noo ngi sant tey gërëm baax a baax.
Sëriñ baa ngi doon soññee nag noonu ko sëriñ Fallu waxee, mboolem ñi nga xam ne dañoo am ay jumtuwaay yoo xam ne des na ko yittewoo ci liggéey bi, mu jëm ci ay camion wala ay pelle mécanique ak lépp lu ajoo lu nuroog loolu loo xam ne des na ko yittewoo. Sëriñ baa ngi sàkku ci taalibe yi képp ku ko man nga andi ko teg ko ci loxoy jëwriñ yi nga xam ne ñoom la tànn jiital leen ci liggéey bi. Loolu sëriñ Fallu wax it ñuy wax ne ndigal moom daa mel ne caabi rek, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Te it njabootu Seera Faal ci jëfe ndigal rek lañ leen xam. Ndigal loo xam ne dañuy tàmbalee fañ leen sant, yemloo leen fañ yem fañ leen yemloo. Kon sëriñ bi di soññeeti képp kuy ñëw te dégg woote bii ci ndigal li, nga topp ci gannaaw kilifa yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànn te xamal leen li mu bëgg. Su ko defee fu ñu leen sa tàmbali loo nu tàmbali, waaye fu ñu leen yemloo nu yem fa.
Kenn bana jàll si loo xam ne defloo wuñ la ko, wala nga jël sa xelum bopp, ndax xel moom li sëñ Saliou waxoon rek day dem si garab yeeg géej géeg fu ne, waaye tànk moom tege si yoon mooy tax mu àgg fa mu jëm. Te si loolu rek lan nu xam. Kon bu nu seetaan kenn nit di ñëw di dugg si nu biir te bokkut si nun, di def loo xam ne wuute naag li sëriñ bi digle. Képp koo xam ne séen nañ ko muy def loo xam ne bokkul ak ndigal li, nu xam ne kookee bokkul si nun, ndax nun si ndigal rek la nu tënku te fasuñu ko yéenee wàcc mukk seddi na. Sëriñ bi nga soññ nag ñi nga xam ne ñoo dëkke si wet yooyu, si yërmande ji mu am, xam ne ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk yéene, ñoo bokk bëgg sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Nu fexe ba kenn ku ne lay ne sa buntu kër, donte am mbaar la moo def te mu débordé, na nga ko dindi bala nu faa agsi. Sëriñ bi àgg na si wax ni ñi nga xam ne dañoo karole seen buntu kër ba jël lu nu moomut lu bokk si bedd mi, loolee nan ko fexee dindi ba yem fa nga xam ne fa la leen yoon yemloo, ngir bu nu ko defutit buñ fa àggee des na ko dellu dindi. Ñi nga xam ne dañoo yor ay bërëbu liggéeyukaay si diggante bi, ak ñi nga xam ne dañoo faa def seeni bërëb yoo xam ne xañ na dañuy féexlu wala leneen, kenn ku ne la nga fa def te xam ne bokkut si yoon wi daal, ndigalul sëñ Muntaxa mooy nu dindi ko ba mu set wecc. Kon nag sëriñ baa ngi sàkku si ñëpp ñu nangu ndigal li ni ko sëriñ bi bëggee, ndax xam nañ ni jëfe ko si la sunu njariñu tey nekk, si la sunu njariñu ëllëg nekk, donte xamuñu ko nag, jëfe ndigali sëñ Tuubaa yi rek ni ko sëñ bi waxee moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Bu bis baa nag 24 fan di ajjuma, bu nu Kazu Rajabee ba bis bi dellu si, incha allahu dañuy daje fii nga xam ne mooy poste contrôle, foofii sëriñ Moustapha Fall di toog si mbale mi, foofu la ñuy daje incha allahu ba jëwriñ ñi joxoñ ñu joxe baat bi, ñu daal di tàmbali nag nekk si liggéey bi. Ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi tànn ne sa kanam, ñi nekk si ginnaaw di jëfe na ko sëriñ bi bëggee. Ñuy ñaan yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, di jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee ba am si lépp liñ ciy yaakaar. Am naa lu si des si nun la, waaye sëriñ bi moom lépp mat na Fall. Waaw, jërëjëf Fall. Waaw, sëñ Saliou nee na li sëriñ bi bëgg nee na faaw dañu koy def rek, ndax loolu rek moo nu fi bàyyi.
Waaw, dañu koy def ndax loolu rek moo nu fi bàyyi. Waaye ñooñu ngay wax te ñu ne ci wetu tali bi
Waaye ñoo ñi nga xam ne ñoo ne si wetu tali bi te ñu doon leen tudd léegi, ñoo ñoom ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk sëriñ bi.
te nga doon leen tudd léegi, ñoom ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk sëriñ bi. Bu ñu déggee kàddu sëriñ bi dañoo war a ànd ak ñun ci jëf ji, xam ne sëriñ bi bëgg moom rek lañu war a bëgg.
Bu ñu déggee kàddu sëriñ bi dana war a ànd ak nun ci jëf ji, xam ne li sëriñ bi bëgg moom rekk lañu war a bëgg.
Li tax mu jox nu ko nag dañuy matériel am, matériel Cheikh Ibra.
Li tax mu jox nu ko nag dañuy matériel am,
Cheikh Ibra mooy matériel Sëriñ Tuubaa, mooy Cheikh Ibra.
matérielub Cheikh Ibra. Waaw, matérielub sëriñ Touba mooy Cheikh Ibra Fall.
Ñu jégal ma ndax baat bu dee bi,
Waaw, sëriñ bi nee nu jéggal ko ndax baat bi dee bi.
waaye ñu ne ci wet yi daal te am lu ñu fa defoon, dégg nañu kàddu sëriñ, nañu ànd ak noonu ndax noonu ñoom noo ci yem.
Waaye ñu ne ci wet yi daal te am lu nu fa defoon, dégg nañu kàddu sëriñ bi, nanu ànd ak nun ndax ñoo ñoom ñoo ci yem.
Ñun ñëpp ay taalibe lañ, bëgg sëriñ bi, yaakaar ko ak ndimbalul sëriñ bi moo leen indi ci dëkk bi.
Ñun ñëpp ay taalibe lañ, bëgg sëriñ bi ak yaakaar ko ak ndimbalu sëriñ bi moo leen indi ci dëkk bi.
Ñuy sàkku nag mboole seen ñoom bu ci kenn am ak Baay Faal yi
Ñuy sàkku nag mboole seen ñoom bu ci kenn am ak Baay Faal yi ak juyoo, ndax Baay Faal yi ñoom ndigal rekk la ñuy dox.
ab juyoo, ndax Baay Faal yi ñoom ndigal rek la ñuy dox. Ñoom bu ñu sañoon Cheikh Ibra mi woote ñu ñëw leen njariñ a ngi ba ñu ñëw mu wane niñ ciy jariñoo.
Bu nu sañoon Cheikh Ibra Fall mi woote ne ñëw leen njariñe gi ba nu ñëw, mu wone niñ ciy jariñoo.
Kooku gaañu toog, kooku dimbali na ñëpp.
Kooku dimbali na ñëpp.
Kon nag nanu góorgóorlu sëriñ bi bëgg nu ànd ci ñun ñëpp, bu kenn dem fenn di fa def intervention.
Kon nag nanu góorgóorlu def li sëriñ bi bëgg, nu ànd si ñun ñëpp, bu kenn dem fenn di fa def intervention, ndax intervention itam li muy nuru mooy li sëriñ bi digle nga am loo sa des te bëgg nu bàyyi la sa.
Intervention itam loolu li muy niru mooy li sëriñ bi digle, nga am loo cee def te bëgg ñu bàyyi la, loolu nag du mën a nekk.
Loolu nag du mën a nekk.
Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Fall.
Kàddu yi lu nu mënul war a ñàkk, waaye baat bi dafa dee.
Waaw, mënta ñàkk kay Fall, mënta ñàkk kay Fall.
Waaw, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Ñoom sëñ bi ñoom ñu ji ñi leen di won fi ñuy aw, nañ leen xàmmee, nga xam ne li sëriñ bi bëgg ñoo koy wane.
Nee na liggéeykat yi itam ñi leen di won fi ñuy aw nañ leen xàmmee, nga xam ne li sëriñ bi bëgg ñoo koy wone.
Bu ko defee topp ci seen ginnaaw nun di jëf, loolu jëf rek la nam.
Bu ko dee ñu topp seen gannaaw di jëf, ne jëf rek la nu am, jëf rek la nu am.
Waaw, loolu rek.
Daa jërëjëf Fall. Des na ko leeral ci rajo yeeg télé yi ba ñëpp dégg ko. Loolu lépp rek dugg ci yërmande sëriñ bi, mu bëgg kenn bañ a loru, kenn bañ a lore.
Waaw, incha allah bu nu defee màggalu Kazu Rajab nag ba sa gannaaw ëllëg sa danoo bëgg a def benn convoi boo xam ne nun ñëppay àndandoo nag topp corniche bi, takk ay rajo, képp koo xam ne kii déggoon nga ndigal li te jëfewoo ko, ñu soññ la, fàttali la, labiré la. Waaw, ku ko déggutoo nit ñu fàttali la ko. Waaye diggante fii ak booba danañ fexe mu yaatu si mboolem fu nu koy mën a waxee, te loolu ndigalul sëriñ bi la. Waaw, ndax noonu la ko sëriñ Cheikh Basum sëriñ Abdou Khadir sàkkoo si sëriñam di ne ko noonu la ko sëriñ Muntaxa bëggee, nu labiré ñoom ñëpp ba nu xam li sëriñ bi bëgg, te di nekk nag nu ànd seeg sëriñ bi. Kon nag loolu moo doon ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi doon woote. Sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu bu baax, nee na mi ngi jottali ay cantam yoo xam ne cant yu kawe la, mu jëm si mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gii di njabootug boppam. Nee na di dalal xelam bu baax nag, di dalali seen xel, xam ne lii nga xam ne moom la sama borom dogal, nii rek la ko Cheikh Ibra Fall bëggee woon, nii rek la ko Cheikh Ibra Fall sàkkoo woon. Te moom li mu am yéene mooy li taxawaay bii nga xam ne moom la ko suñ borom jox, mu ànd koog yéen. Te waxtu ne day wax ni yan bi nuru na lu diis waaye woyof na tooy, ndax dara egsiwu fi moom. Ndax lépp loo xam ne ndigal lu bàyyi ko kër sëñ Touba ñëw si moom di Cheikh Ibrahima Fall, mu jottali ko rek, defe ngeen ko ne ko sëñ Touba bëggee, te ni ko sëñ Touba bëggee rek la ko Cheikh Ibra Fall bëggee. Nee na jataay bii moo ko sàkk woon, moo ko woote woon, waaye nee na xolam dellu na seddaat bu baax a baax si gis gi mu leen gis, xam ne amul lu dul yéen, waaye yéen amul leen lu dul moom. Waaye nag yéen ñun ñëpp nag nu bokk lenn rek muy ndigal, nga xam ne ni mu ko waxee ne moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Dafa wax ni moom ndigal li waxtu bu bàyyi ko sëñ Tuubaa ñëw fi moom, moom jëfe rek la ci xam. Jëfe gi nag da ko fas yéene ànd ak yéen, ndax loolu la sunu borom dogal. Nee na xolam sedd na lool, nee na mi ngi leen di ñaanal sama borom musal leen, sama borom sàmm leen te aar leen. Nee na na ngeen gudd fan, na ngeen wér. Nee na bu leen dara gàllankoor. Nee na lii liggéey bii nga xam ne mooy ndigal li egsi fi yéen, nee na yàlla na ngeen ko àggale fa ko sëriñ bi bëgge. Nee na te buñ si dajee genn lor ni ko sëriñ bi bëgge nu defe ko ni. Nee na xolam sedd na lool, xelam it dal na bu baax a baax, ndax xam na ne li sëñ Tuubaa bëgg faw mu am, te kër Cheikh Ibra Fall rek lay amee. Yéen nag yéenay Cheikh Ibrahima Fall. Nee na xelam dal na si liggéey baa ngi noonu si seen loxo. Nee na nu taxawu ko ni ko sëñ Tuubaa bëggee. Sunu noppee toog dégluwaat ndigal rek. Waaw, kàddu yooyu daal la waxoon si tënk, nu jottali ko njaboot gi. Waaw, nee na xolam sedd na lool sëñ Fallou. Sëñ bi nee na bég na lool. Waaw, jërëjëf Fall. Waaw, ne sëñ Talla nee na ñoom li ñuy ñaan mooy sëriñ bi yàgg fi lool te wér. Waaw, ñoom seenu bëgg mooy nga yàgg fi rek, nga yàgg fi rek te wér, ndax xam nañ ni sag yàgg fi mooy sunu njariñ. Waaw, dañ lay ñaanal nga yàgg te wér. Ndigal yi jógee ko sëñ Touba waxtu wu ne nga am kàttanu mën koo jëfe ni ko sëñ Touba bëggee. Waaw, ndax jëfe ko si ku ko xam ak ku xamut si la sunu njariñ nekk, si la sunu defaru nekk àddina ak àllaaxira. Waaw, ñu ngi lay ñaanal Fall nga yàgg te wér. Waaye ñoom it Fall nga ñaanal leen rek nu yàgg te wér te am kàttan guñ la liggéeyalee. Waaw, ndax waxtu woo wootee rek ñu ñëw wuy si la, waxtu wu ndigal li jibee rek ñu jëfe ko na nga ko bëggee. Kon nag ñoom ñëpp a ngi nii toog Fall. Waaw, ni ko sëñ bi bëggee rek na am rek, te bu nu si am benn gàllankoor nag. Liggéey la bu rëy nag bu diis. Waaw, waaye bu nu si am benn gàllankoor nañ ko jëfe ni nga ko bëggee rek. Waaw, jërëjëf Fall. Jërëjëf. Kon nu tàllal sëriñ bi ñaanal.
Kon ñëpp tàllal seen loxo.